Nga fa ba tey, jógee gu ma fa, ndax kenn dàqaguma te démissionné wu te du ma démissionné, du ma démissionné, dàqaguñ ma, man tamit démissionné gu ma. Am na fi làmb joo xam ne Balla Gaye moo doon bëree, je sais pas, xaw ma ak Modou Lo, xaw ma lan, ñu jël Pape Cheikh Diallo ak Didier Boubs jox leen direct bi. Te pourtant làmb jooju à 300 % man maa ko piloté, mais mosu leen maa dégg ma wax, parce que dama leen ko yéene, dama leen ko yéene. Am na ci yenn yoo xamante ne man maa doon ñëw di ko soufflé ci nopp Pape Cheikh wala nopp Boubacar Diallo, di leen fàttali làmb nii, parce que noonu la. Bu leen fàttali nii, képp koo xamante ni da nga bokk ak moom entreprise di liggéey ak moom, kooku du sa ennemi, kooku sa partenaire la. Man tey succès Pape Cheikh Diallo sama succès la, succès Abba sama succès la, parce que ñoo bokk benn entreprise bu ñuy liggéeyee. Ñun ñoo bokk team, team loolu ñuy wax team, ñoo bokk team, ñoo bokk équipe, suñu équipe lañu. Nan la Malick Thiandoum di nekkee sama noonu? L'un de mes meilleurs amis ci àdduna, Malick Thiandoum la. Bi mu ñëwee Futurs Médias, man maa ko dalal, man Lamine Samba maa ko dalal. Jour boobu maa ñaan Ndiaga Ndour, ñaan ñaan Buuba, ñaan ñëpp, ne leen may leen ma ma annoncé Malick Thiandoum. Man maa ko annoncé premier plateau ak xol bu leer. Lépp lu ma yéene nit ci lu bon, yàlla na ko Yàlla këpp ci man, sama njaboot, ci barke Borom Tuubaa, ci barke weeru màggal gi. Lépp lu ma yéene nit ci lu bon rek, yàlla na ko Yàlla këpp ci man. Yéenewuma kenn dara lu bon. Man iñaanuma, man soxoruma. Man at ma ma juddu sax ku iñaan judduwu ca. Waaye dafa am lenn loo xamante ni suñu deret la nekk. Bu ñu sibooree dee, bu ñu fenee dee, bu ñu naaféqee dee, bu ñu maree ginnaaw dee. Xamuñu ko, mënuñu ko, te duñ ko def. Bu fekkee ni mar ginnaaw rek ak siboor rek mooy tax ma am, non, je crois que du ma am, ndax mënuma ko. Biram penn wër gërëm laa ci wuri ngara. Liggéey rek laa xam, liggéey dong laa xam. Kantaa nag moo toog ci télé bi naan fii lay retraité, fii lay liiwee, fii lay liiwee. Maa ko wax. Kan mooy toog ci groupe de presse di fa liggéey, groupe de presse bi yor sa teraanga, nga toog naan beneen groupe moo ko yor, beneen groupe laa bëgg retraité, beneen groupe laa bëgg? Loolu amul fenn. Fi nga nekk foofu ngay valoriser. Te ba léegi maa ngi naan Futurs Médias la tàngee, Futurs Médias lay xoyam xoyome. Fekk dàquñu ma, du ma dem.